Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gis nga kii ñu leen di wan, moom mooy Makhtar Sarr. Ñu bëri ci yéen xam nañ ko, te muy def émission boobu du tudd Aaxiru Zaman, nga xamante ne moom Tiijaan la. Gis ngeen lii ñu bind fii ci kaw, waa Daarul Birr wal Irshad, mooy Oustaz Omar Sall ak ñoñam, ñoom ñooy weddi vidéo wu Makhtar Sarr bi nga xamante ne moom la partagé ci réseaux sociaux yi, di wane ne moom dafa war a recevoir ay nit ñoo xamante ne dañoo jóge ci Oustaz Omar Sall pour waxtaan ak ñoom, te mu nekk loo xamante ni du dëgg. Waa Daarul Birr moom la ñu nekk fii di weddi nii. Man li tax nitu tarixa yi ñime Yàlla, man loolu jaaxal na ma. Yow toog di def vidéo di wax lu dul dëgg, te nga xam ne au plus tard dina feeñ, yàgg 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 mbokk yi dinañ ko weddi. Loolu lu ko fi jar? Waaye nag dañoo nuru seen sëriñ, parce que seen sëriñ moom moo fi ñëw ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko feeñu ci lu dul nelaw, yaqadatan, ne daf koo jox wird salaatul fatiha, jox ko tarixa bi, jox ko ndigal ak yu demee noonu, ne ko sa wird bii nii moom moo gënee alxuraan lu tolloog 66 000 fois. Beneen bi ne ko wird bi ku koy wird, moom Cheikh moo ko wax de, nee na wird bi ku koy wird da ngay mën a dugal sa doom àjjana, sa jabar àjjana, sa mbooleem yi ñi nga xamante ne say jege ñaar léeg-léeg di mën a dugal àjjana. Loolu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax. Des na de ak yeneeni ngëneel yoo xamante ni jox na ko wird bi, ak tamit jawharatul kamal, ne kenn du ko jàng lu dul da nga laab, te laab boobu laabug ndox lay doon, doo tiim di ko jàng, waaye da ngay jàpp soog koo jàng. Mbokk yi, xoolal ma wax ju rëy jooju mu tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, julli moom moo gën a foor alxuraan, moom moo gën a foor beneen wax, te pourtant alxuraan boo amul njàpp sax, boo amee ngànt, bu la neexee nga tiim. Léegi moom mu wax loolu noonu. Kon xam nga ne lii ñoom ñi ngi ko doon ne ci seen sëriñ, wax lu dul dëgg gii. Dëgg nag neexul, moom moo ko wax, moom moo tax ñu jaar ci digg bi. Kon su demee bay wax naan ñoom ñii dañuy recevoir koo xamante ni dafa bokk ci Oustaz Omar Sall, loolu du dëgg. Oustaz Omar Sall dafa tuubul, dafa jéggaluwul, dafa tooñul. Tegal nañ leen ba tey vidéo bi nga xamante ni Tiijaan boobu noonu, jaahil boobu, moo doon njëkk a doye di sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Omar Sall mu war ci moom, mu nekk boroom xam-xam, war cee leeral, wane ne wasifa du sunna, bidaa la, bidaa la. Rawatina nag niñ koy defee, ak tamit wax na seen wasifa boobu noonu saxaaba yi dañ fay teew. Nee nañ ñoom bu ñuy wasifa, Aboubacar day teew, Omar teew, Ali teew, Ousmane teew, yonent bi sallallahu alayhi wasallam teew. Wax jooju yëpp du waxu dëgg. Kon nag tarixa boo xamante dañ ko fondé ci caaxaan, caaxaan dong lay mën a wax. Mi ngoog, Yàlla nañ Yàlla musal ci bépp tarixa, rawatina nag tarixa tiijaan, nga xamante ni ñu bari dañuy trompé wu, ndax dañ leen di gis des fois ñu nekk naan ci jàkka dañuy wasifa, wala ñu yore kurus, wala léeg-léeg ñu naan taalibe tiijaan day set, day nangoo parfum, day nangam, day nangam, te fekk ni yooyu yëpp loolu du tax ñu nga nekk ci dëgg. Bu la neexee setal, bu la neexee chaque jour del sol lu weex. Laayeen yaa ngi nii ñoo dàq sol lu weex te terewul nekkuñu ci dëgg. Bu la neexee solal koppate, bu la neexee defal la neex, waaye loolu kenn du ci nattee dëgg. Nit ki nan lañ koy nattee ci dëgg? Mooy nga dëppook alxuraan, dëppook sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu lañ lay nattee ci dëgg. Beneen bi, léeg-léeg dañuy tromper nit ñi naan seen wird bi laa ilaaha illallaah la, ay astaghfirullah la, ay nangam nangam yooyu noonu. Waaw, ba tey mën na nekk loolu, waaye yooyu noonu Yàlla da cee joxe ndigal, te yéen doo leen reconnaître Koo xamante ni daa jékki-jékki di wax astaghfirullah fee rek ne kooku noonu loolu dina ko jëriñ. Déedéet, yéen da ngeen wax ne seen wird bi balaa mu laa jëriñ da ngeen koy jëlee ci koo xamante ni dañ koo seexal te mu am silsila, kon boog mu am chaîne de transmission ba mu jëm ba ci Cheikh Ahmad Tidiane. Te astaghfirullah Yàlla joxe na ci ndigal bu yàgg, jaratul nga koy jëlee ci keneen. Laa ilaha illallah Yàlla joxe na ci ndigal bu yàgg. Yàlla la wax: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Nee na dee leen jéggalu seen borom ndax Yàlla day jéggale. Léegi nag Yàlla wax la ko bu yàgg depuis ba mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga ñëw nga ne yow da ngay xaaraat Cheikh Ahmad Tidiane wala beneen muxaddam jox la ko. Pour lan? Bidaa la, loolu mooy doon bidaa. Istixfaar Yàlla daf ko boyal, ku mu neex na nga jéggalu sa borom. Naka noonu ku mu neex tamit na nga wax laa ilaha illallah, azkar, Yàlla subhanahu wa taala moom moo ñu ko sant. Waaye ñoom seen mbir moomu noonu dafa am yeneen yoo xamante dañ ko cee tënk, dañ ko cee dëxëñ. Comme lu mel ni nee nañ seen sartu tarixa moom mooy que ne yow boo xasee jël wird wi amoo droit nga ziyaare beneen wali, moo xam buy dund moo xam bu dee. Xoola ma waxi caaxaan yooyu. Te Yàlla subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ñu na ngeen ziyaarante ndax ngeen bëggante. Moom mu ne non, yow boo jëlee wird bi doo ziyaare keneen beneen wali bu dul wali tiijaan, moo xam mu dund moo xam mu dee. Loolu caaxaan la, caaxaan la tamit bokk na ci seen sartu tarixa bi ak yeneen sart. Képp koo xamante ni daal bëgg nga ci ay leeral yu gën a yaatu, ñu ngi koy jàngale ci groupe Daaru Sunna. Sart tarixa tiijaan benn bu nekk ñu koy teg ci balance su sariya di ko peser. Majeure de partie bi yëpp 23 la, mais majeure de partie bi yëpp dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku ci bëggaat tamit yeneen leeral, am na ay vidéo yu ñu ci jot a def, mi ngi ci chaîne YouTube bi, mën nga ko xool foofu noonu di nga ko gis. Kon daal Makhtar Sarr na ragal Yàlla ak mbokki tiijaanam yooyu noonu, di wax dëgg, di wax dëgg, bañ a topp seen sëriñ ci ñàkk a wax lu dul dëgg yooyu noonu. Waaw, Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.